Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
Wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, amaat nañ mbégte toogaat fii ci jumaa ju tedd ji nekk ci Touba, ci dëkkub Cheikhuna Ahmadul Khadim, ci 29 ci weeru Tabaski. Tey jii di séntu bu njëkk ci weeru Tamxarit, waaye di séntu bu njëkk ci atum jullit. Ñu toog ak commission bi nga xam ne ñoo ko baaxoo di ko amal ci njiitul Sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso, waaye feggoo ak Sëriñ Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kàddu gi, waaye seq ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo di àndal waxtu wu ne. Tey jii nag ci ajuma ji yemoo ak 29 ci weeru Tabaski, commission bi def nañ ko nañ ko baaxoo defee. Saa yu 29 jotee, ñu taxaw ci buntu sowu bi, ginnaaw bu Sëriñ Abdou Diop waxee ci jumaa ji ne sëriñ bi nee na nañ maase séntu weer wi, te ku ci xam lu wér nga ñëw yëgle ko. Danañ génn ci buntu bi jàkkaarloog tëli Alaaji Babacar Kebe Njuga, Yàlla suñu borom dooli njéggalam ak yërmandeem, waaye feggoo ak Sëriñ Bassirou Mbacke mu Sëriñ Abdul Xudos ca Daarul Moxti, Sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi nekk ci région, ci réew mi, waaye di ko jokkale nag ak ñi nga xam ne ñooy suñ bokk ya nekk te Tiwaawoon ci Sëñ Bassirou Mbacke mu Sëriñ Abdul Xudos dox suñu diggante ak moom. Kon ginnaaw boo xamante ne bii nag séentu nañ weer wi ba jokkoo ak kër Sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, ndigal lim jox Sëriñ Abdou Diop imam, dañ leen di bàyyi mu jottali ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, nii ko Sëriñ Fallou Galass la waxe rek, mooy ni ko baaxoo def, moo di sëriñ bi moom 29 ci weer wu ne dana nu yebal ñu dikk ci jumaa ji, yéene fi nee nañ séentu weer wi, te lu ci waaye xam nga ñëw yéele ko. Bu ñu defee noonu ba noppi, dana génn ci soowu jumaa ji nag léegi di séentu weer wi ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Biñ ko defee ba fi ne nii nga xam ne nag nodd nañ gee, ci lañ jokkoo kër sëñ bi ngir ñàkk benn xibaar bu wane ne gis nañ weer wi. Biñ jokkoo kër sëñ bi nag léegi ba jot ko, ci la joxe ndigal ne ginnaaw toppatoo ngeen ko ba mu agsi fii bañ noddu gee te gisu leen ko, kon mën nañoo yëgle ne weer wi feeñut. Nga xam ne kon suba mooy doon fanweeral fan ci weeru Tabaski bi. Waaw, suba mooy doon fanweereelu fan ci weeru Tabaski bi di gaaw. Kon nga xam ne benn fanu dibéer mooy doon weeru Muharram, benn fanu Muharram. Kon na ko ñëpp xam-xam ne loolu noo ngi nag sant bu baax a baax a baax a baax, di sant nag waa daayira Muxaddamatul Xidma ci jàppale gi ñu ci jàpp bu baax a baax a baax, ndax ñoom jàpp nañ ci jàpp gu wér. Dañuy def ko ay correspondant ci mboolem réew mi fépp ngir bëgg xibaar yu wér yu ñu dajale. Ñoom ñëpp nag bi ñu dajalee ba def noonu ba nëgënis nag lekk gisuñ ko. Loolu tax na jokkoo kër sëñ bi, jokkoo kër sëñ bi it loolu la sëñ bi digli. Kon ñu xam ne léegi weer wi feeñut, suba ci gaaw bi mooy fanweereelu fanu Tabaski bi, nga dibéer ji mooy benn fanu Muharram. Kon ñu xam ko bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Du ñaan sëñ bi mu yàgg fi lool te wér nag, ba li mu yéene ci yoon wi lépp mu def ko ci dara ji Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi, loolu mooy déclaration bi. Kon weer wi feeñut, dimanche mooy doon benn fan ci weeru Tamxarit, dëppoo ak le 31 juillet. Kon le 31 juillet mooy doon benn fan ci weeru Tamxarit. Kon yaakaar naa ne Tamxarit kon altine mooy 19. Kon ci la ñu reer bët set di talaata, di bis bi ñuy def ñaan yi. Kon altine mooy doon waxtu wi nga xam ne ci la ñuy def reer yi ak yooyu, waaye nag talaata mooy doon bis yi ñuy def ñaan yi. Xam naa bokk yi sant loo ak jaxateeg yooyu danañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll fii ci jumaa ju mag ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.